Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di doore suñu wax fi ñëpp doore rek, mooy bés bi bésu tiis la ci Sénégal, mooy 20 at ci gannaaw, lu mat 300 ci ay bakkan rot na ci loo xam ne ci suñu cosaan ak suñu aada dañuy faral di wax ni ndogalu Yàlla la, waaye ñëpp xam ni càgganteeg nit moo gën a sabab loolu. At wu ne nag mu am ñu ko taxawee nenn, mu mel ni at wu ne rek day gën a wàññeeku, te loolu mooy andi fàtte, mooy andi ñu dem ba fàtte loo xam ne lu ëpp fàtte la. Waaye célébration yi baax na, commémoration baax na, waaye am na lu ko gën, mooy ñu fexe ba xam ku def ak li tax mu def, ku ci def naka sudul noonu war a mën a uyu ci kanamu yoon. Ndax fi léegi loolu amuñu culture boobu ci suñu réew, lu nu mel du fi jóge. Bis bu ne nga dégg ab gaal gu suux, amoon na daawaati jéeg fële ci Toubacouta Bettenty, ay bakkan yu bari rot ci. Bis bu nga dégg accident circulation boo xam ne lu bari ci bakkan dina ci rot, te boo demee ba ci biir négligence humaine rek moo ko waral. Depuis ki bàyyi oto bu daw te warul daw, ndax warul mun a am visite technique, ba ki ko arrêté ci yoon bi gis ni ay papier matul mu bàyyi ko mu dem, ba ci chauffeur bu ko dawal, ba keneen ak keneen. Tant que amuñu culture boobu ne dañuy xool responsabilité yi. Li may wax nag du rek ci mbirum lu jëm ci transport, waaye dafa jëm ci bépp fànn. Mooy ñun sénégalais war nañoo xoolaat suñu bopp ci ni ñuy doxalee, parce que bëri na lu ñuy dal ci ay immeuble yu daanu, ay bakkan yu bari rot ci, te ñépp gisoon nañ ni immeuble bi ci fële foofu la jëm, ñu bàyyee ko noonu. Moo tax commémoration bi lu mu baax baax baax, am na lu ko gën, mooy nañu fexe ba xam ku def, chaîne bi yépp nag daa di leen jaarale fi ñu leen war a jaarale. Kon ñi ci seen bakkan rot te dee nañu ci àdduna, Cheikh Tidiane ñu fàttali na ko, musul am accident bu toll noonu ci dégâts humains. Yal na leen Yàlla yërëm te jéggal leen, yal na Yàlla xaare leen àjjana. Donte sax jàpp nañ ni li ñu jàng ci diine mooy yenn xeetu faatu yi, ku ko faatu dañoo jàpp ni shahid nga, mooy martyr nga. Cër bi islam jox martyr mooy mën nañ laa suul te duñ la sang sax, cër boobu nga am. Waaye nag lu métti la ci famille. La ñu war a waxtaanee nag ci ay poñ, dinaa ko dooree ci Assemblée nationale. Defe naa ñi ci war a waxoon nañ ci yenn ci li am biir Assemblée nationale. Waaye man li ma bëgg a wax rek ci turu conférence des leaders yépp mooy ndaw yi ñu teewal ñun Yewwi Askan Wi ci Assemblée nationale, lañu fa def lépp ànd nañ ceeg ñoom à 300%. Ma baamuwaat ko parce que dañoo ne ci réew mu xaw a doy waar, donneur de leçon yu bari lool, critique bi yomb nag. Dem nañ sax ba naan lii de xam nañ ni leader yi sant ñu leen ko. Moo wax ko fii nag, ñun leader yi ñoo leen sant taxawaay boobu. Bés ba jokkoo nañu ak ñun, suivre nañu li xew ci suba ba guddi te ànd nañ ci, mu leer nañ. Te saa su demaatee noonu lañ leen sant moom mooy nañu amaat taxawaay boobu. Bu yeboo nag Macky Sall créer caserne de gendarmerie ci biir hémicycle bi. Lan moo waral loolu nag? Mooy mandat bi leen sénégalais yi jox, mooy na assemblée soppiku, mooy na assemblée bi nga xam ne mooy voter loi na doon moom ki njëkk di appliquer loi. Assemblée bi nga xam ne mooy voter loi moom na jiitu ci appliquer loi. Assemblée ñaar ñoo ko sëkk: constitution ak règlement intérieur de l'assemblée. Constitution dafa wax ni lii mooy cëru Assemblée nationale, lii mooy cëru député bi, nii lañu war a doxalee biir Assemblée nationale. Règlement intérieur Assemblée nationale ñëw mottali ko ne Assemblée nationale lenn luñ ci war a doxal ñi la war a doxe.
Ñoom nag, bi ñu nekkee fii ba léegi, Yàlla dafa natt woon ñuy am majorité écrasante, ba nga xam ne dañuy ñëw teg seen oom ci règlement intérieur bi, di appliquer lu leen neex. Ku wax ñu ne la minorité ngeen, noppi leen. Loolu moo fi musa am. Ñun ñii xeex nañu Assemblée nationale te dañ koy assumer, parce que gis nga Sénégal, nañu bàyyi yenn wax yi. Xeex ci boppam du mooy problème bi. Lan moo andi xeex bi ak lan moo tax nit di xeex? Yonent Yàllaa ko yónni te kenn gënu koo bëgg jàmm, waaye bu demee ba génne jaasi xeex, am na lu tax. Ñuy toog fii naan kenn warul xeex, jàmm, jàmm, jàmm. Ñoom ñoo gën yonent, dañoo gën yonent mi nga xam ne xeex na, te su xeexuloon tey islam du egsi fii. Kon nañu bàyyi yenn wax yi. Ay xale bu ñu tongoowee, da ngay jàpp seet ku tooñ nga teelu xam ne ko yaa tooñ. Boo ko mënul, da nga noppi ci wax ji. Waaye non, déception, ñun di taxuloon yóbbu leen assemblée. Bu dee ñoom dañoo ñëw Assemblée nationale bëgg a imposer lu dul yoon, lan la député opposition war a def? Sol seen costume cravate, croiser les bras, ne suñu yoon new si. Ëllëg bu ñu ñëwee bëgg a wote benn loi pour ci góor jigéen, wala dañuy wote loi pour yokk njëgu ceeb wala njëgu diwlin wala leneen ak leneen, opposition bi ne ñii la war a demee. Ñoom ñu ne dañuy teggi loi, daaj koy def par force. Lan la opposition bi war a def? Li ñu def barki démb la ñu war a defaat. Moo tax ma ne leen ngàcce gaalaama, siggil ngeen ñu, parce que man nekk na assemblée 5 ans, minorité lañ fa woon. Dikkee xam na li may wax. Bis bu ne ñu jalgati yoon te mënoo ci dara. Loolu nag moo jeex takk nag, ndax nag ñoo leen ëpp doole assemblée de. Majorité sax amatuñu ko, ndax 83e bi nee na léegi non inscrit la. Ëpp ñu ñu lim, gënuñ ñoo nekk ndaw, ëpp ñuy kàttan. Duñu ñàkk fulla nag ba ñu jaay ñu leen li ci biir assemblée. Loolu jeex na assemblée. Li tax nag li ñu def am solo, lan moo ci tegu? La ci la tepp ci 2 fan yooyu yëpp, dañoo dellu si négocier. Lépp dañ koo waxtaane, lépp dañ koo waxtaane. Waxtaane nañu commission yi, nañ ko war a tërale, kan mooy jël ban nangam. Bi ñu ñëwee, lan la ñu waxoon ci commission yi? Ñoom ñooy tànn lu leen neex, opposition doog a tànn. Gars yi ne leen du fi amee, du fi amee. Dañ koy waxtaan ba déggoo. Assemblée boo xam ne ëppoo fa doole, gestion paritaire la war a doon. Opposition bi li mu wax rek mooy nañu toog waxtaane mbir yi. Fii kenn bëggu fi lu yàqal Sénégal. Kenn du fi def loo xam ne da nga koy bloquer pour bloquer rek, pour le plaisir. Déedéet. Lu ñu andi lu baax ñu wote ko, lu ñu andi lu baaxul ñu ne leen du fi amee. Loolu mooy Assemblée nationale. Loolu la Sénégalais yi bëggoon ci ñun. Moo tax ñu jox ñu 80 députés de l'opposition, deux non, trois non inscrits, muy 83. Ñoom ñoom 82. Kon est-ce que yoon la ñu toog yoon ne suñuy voté ay couleur pour candidat bu nekk, ñoom ñu ne loolu du fa amee? Ñoom ñoo violé règlement intérieur. Ngeen bëgg suñuy député lem seen loxo seetaan leen ñu def leen neex. Géwélu Macky Sall ne foofu mel ni moom moom Sénégal. Bis bu amatee ñu jaarat noonu foofu, ma wax ko léegi mu leer. Bu yeboo nag na préparé andi caserne gendarmerie biir Assemblée nationale. May dànkaafu Macky Sall nag, parce que man su may wax ak Macky Sall constitutionnel bi mu am, Ismaïla Madior Fall commencé ko toggal naan ko da ngay suspendre Assemblée nationale, article 52 de la Constitution. Loolu lay rumbanaat fi mu toll nii. Waxaat na ko benn télévision tugal, président Tunisie bi foofu, télévision boobu la ko demoon waxi, dellu si daal di suspendre toutes les institutions en Tunisie. Macky Sall barki dem bi mu demee Nations Unies, télé boobu la dem waxaat ko. Dina xam ni Sénégal du Tunisie. Sénégalais yi ñoo bëggoon Assemblée nationale wuyoo Assemblée nationale, moo tax ñu ne dañuy dooleel opposition. Moom nee na ses pouvoirs ne dépendent pas de l'Assemblée. Les pouvoirs de l'Assemblée ne dépendent pas de lui. Loolu mooy yoon. Suñu nee séparation et équilibre des pouvoirs, mooy moom ci boppam ay pouvoir assemblée dépendrul ci moom. Moom waroon na am kersa di wax ci assemblée, parce que mi ngi violer séparation des pouvoirs. Mais comme c'est un homme volontairement violent dans tout ce qu'il fait, moom jàpp na ni Sénégal da koo donn ci ay waajuram. Xam na ñun ñii ñëpp ay assujettis lañ. Moo tax mu jàpp ni moom mën na suspendre Assemblée nationale bi, daa di am tous les pouvoirs di gouverner par ordonnance. Loolu la gëm Macky Sall. Ismaïla Madior Fall mu teg fee Nga xam ne musiba bu mu dugg nag moo ko fay dugal. Loolu la ko gëmloo fi mu toll nii. Waaye ba ñu yegg ca, waaye teel nañ ko dànqaafu te wax nañu ak Sénégalais yi. Moom munul fecc li Sénégalais yi fas. Sénégalais yi ñoo bëggoon assemblée mel nii, ñoo bëggoon opposition bi am fa doole ba lu fay ñëw dinañ ko mën a càmbar, te noonu lañ koy càmbaree nag. Te fan yi di ñëw, Assemblée nationale dina neex de. Li muy tiit, li ko tiital ba muy bax baxi, loolu dina am. Assemblée nationale dina doon un lieu de débat boo xam ne mbir yi dootul ñëw rek député nelaw ba ñu ne heure vote mu jóg ne wote naa. Déedéet, lu ñu andi dinañ ko càmbar, parce que loolu la askan wi namm ci ñun. Waaye duñu yem ci loolu. Ñun dañuy yóbbu, dinañu proposer ay loi, teg ko sur la table, loi yu dëgër nag, loi yu leer nañ yoo xam ne Sénégal da koo soxla. Dinañu déposer pour ñu taxawal ay commission d'enquête parlementaire ci luubal gi ne ci réew mi. Loolu moo ko tiital. Waa ji nelawatul, lekkatul. Boo xoolee kanam gi sax da nga ko yërëm. Dinañu càmbar budget bi nga xam ne moom la war a teg ci table Assemblée nationale ba mu leer li lii mooy intérêt Sénégal. Lu ko may ñu delloo ko ko en seconde lecture. Loolu tax muy annoncer la couleur naan: "Si on bloque, moi je prendrai mes dispositions." Yooyu ay waxu daanu saret la. Kon ñu ngi rafetlu suñu taxawaayu député. Bu ñu déglu kenn ci ay donneurs de leçons. Assemblée nationale, règlement intérieur la. Kan moo mun a ne Benno Bokk Yaakaar violewul règlement intérieur ni mu falee président? Amul ku ko ñemee wax ci Sénégal. Ba pare ñu bëgg ne gars yi nañu toog jàpp seen njàmbur, croiser les bras. Loolu jeex na ci Sénégal.